Duma ci dox lu amul preuve, duma ci ànd. Dama leen di nettal histoire bi un ba fin, après ma doog a jël Zeyna, doog a jël Gris Bordeaux concert kooku. Mais dama bëgg ngeen déglu ma attentivement parce que lu ma wax duma ci jaaraat. Gris Bordeaux ak jëkkëru Zeyna ñi ngi xamante def na 20 ans. Gris Bordeaux dafa am combat, mu ne jëkkëru Zeyna ndax dina ko mën a dimbali parce que ay fareem ak yooyu dafa bëri, mu gérer ko entraînement yi. Léegi nag jëkkëru Zeyna ñu koy wax Waali moo jël Gris Bordeaux héberger ko ci këram, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan, di ko jox, di ko defar lépp, di ko booleeg ay coach yu baax, mu di ko entraîner. Maanaam jëkkëru Zeyna di Waali moom moo indi Gris Bordeaux ci kër gi. Man ba ma njëkkee def vidéo, damaa dal ci kaw Zeyna parce que damaa yaakaar ne Zeyna moom moo héberger Gris Bordeaux. Ma naan ko yow ku am jëkkër looy doxal di héberger ay góor? Xaw naa koo rey parce que man jigéen ñi damaa bon ci ñoom. Ku baax laa, mais du ma leen may dara. Su ma demee ba jox leen dëgg rek am na lu tax. Man jigéen laa dul may, man ñoom laa gën a yàkkamti, dama leen a xiif bokk. Mais ba ma defee vidéo ne Zeyna lu muy héberger ay góor, damaa defaat samay investigation, ma xam ne jëkkëru Zeyna moom moo indi Gris Bordeaux ci kër gi, mu di la jox lekk, di la jox naan, di la jox lépp. Léegi nag ndaw si nee na Gris Bordeaux dafa sàcc lu toll ci 3000, 5000, valeur u 5000, 3000, 3000 à 5000 ci ay parfum. Yónnee ma ay vidéo Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mi ngi ci vidéo yi di jéggalu ak di sukk di raam naan mi ngi excusé wu, dafa juum, ñu suturaal ko ci biir vidéo yi muy ay preuve. Ma am audio bu gudd boo xamante ni teg naa ko, mais mën naa koo tegaat bu leen neexee ngeen dégg ko mu ci jéggalu. Léegi nag sénégalais yi, dama bëgg ñu waxtaan en conscience, maanaam waxtaan tranquille quoi. Léegi Gris Bordeaux premièrement bi mu juumee, xam nga mooy lan? Sénégalais yi, man du ma nekk mbër, nit ñi xam ma, ma am personnalité, sama professionnel may ma ma egg fi ma yegg, may dem kër kenn naan dama fay nekk ci Paris ak ku mën a doon te yor xaalis, ñu fay la plus de 60 millions, nga war a jël sa hôtel. Man Adama mu tekkiwul dara, foo ma gisee Paris yaa ngi may gis ci ay hôtel yu yànj, ay appartement yu yànj. Du ma dem kër kenn, lekkuma kër kenn, naanu ma kër kenn. Xam nga man lan mooy sama lekk? Restaurant yu gën a riche, wala ma woote ñu fekk ma ci kaw lal bi indil ma sama lekk. Te man du ma dara. Sénégalais yi nee na man du ma gat. Man noonu laay dundee biir Paris en tant que man boss des négri. Rawatina yow nga nekk mbërum làmb, Gris Bordeaux, sa professionnel ak ni nga mel ci réew mi, Gris, ngay nangu ñu lay héberger, di la jox nga lekk, di la jox nga naan, di la yor, ngay fayee ko plus de 60 millions, nga war a jël sa hôtel tëdd fa. Gris Bordeaux, foofu premier point boo defee faute la, nga xam ne lu la dal yaa ko yóbbee sa bopp. Gris, ndaw si ne da ngaa sàcc trop. Xaaral ma commune ko sa dëjëw kii du ma, xaaral ma fay sama connexion bii. Commune ko sa ndey nga xam. Xaaral rek, yow moom xaw ma kat de, mais dootoo commune ko yow. Dama ne la Gris Bordeaux, ni nga mel ci réew mi, Gris, ni nga mel ci àdduna bi, Gris, ni nga mel ci askanu Sénégal, sa professionnel mu war laa may yow ngay nangu ñu lay héberger en tant que góor, ngay dëkk kër jàmmoor te war a mën a fayal sa bopp hôtel, entraîner say jours dem ñibbi. Ndaw si nee na dafa sàcc valeur u 3 millions ba 5 millions ci ay parfum. Vidéo yi maa ngi ko gis, yaa ngi dégg muy sukk di raam di jéggalu. Mais ku sàccul lan ngay jéggalu? Ak Gris lu mu doon jéggalu? Mais ku sàccul lan nga naan suturaal ma? Ak lan lay suturaal? Wala dangaa def leneen lu dul sàcc? Dama ne la coow li bu ngeen bëggee mu leer naññ, Gris Bordeaux moom mooy dugg ci live bi leeral nan la coow li demee ak vidéo yi lan la ci doon jéggalu ak jéggalu bi nu mu demee, ndax dafa sàcc ay parfum wala sàcc ko. Mais jusqu'à preuve à l'appui, gel bi moo ma jox ay vidéo, jox ma ay preuve yu leer naññ, voice bi ciy wax di Gris Bordeaux. Maanaam kii gel bi da doon def lu baax, far lu bon fekk ko ci. Léegi nag Sénégalais yi nanu bàyyi bu dara xewee ñuy naan waaw, ndaw si caga la, waru ko woon a def, caga la moom, li tax muy héberger góor, héberger wul góor, jëkkëram moo ko indi ci kër gi. Ma leeralaat, ndaw si nit ku baax la, jëkkëram lay sëyal, yor entreprise am, toogul, demul, dikkul. Man bu ma doon faral, xam nga ne ci Gris Bordeaux laay far, ndax gel bi laa njëkk a sànni ay xeer, mais dama defaat samay investigation, mu tegal ma preuve à l'appui, sama loxo ma dégg ko. Xam nga nag lan moo yóbbu coow li fii? Maodo, frère Gris Bordeaux, man mi enregistré naa ko 4 minutes, muy wax lu ñaaw ci ndaw si, naan ay istri nag, ndaw si dafa bëgg leneen nag, nangam na ngeen. Ana say preuve yu mu lay wane ay screen? Génne leen ma ko, ngeen jox ko Adama mu katt ndeyu réew mi. Da ngeen am ay preuve, mais yónnee leen ko. Gel bi mi ngi seen enregistrement. Yéen a ngi jéggalu, yéen a ngi tub, yéen a ngi ne ñu suturaal leen. Indi leen lu ngeen am ci gel bi, maa ngi live play, ma katt ko ndeyam. Ngeen xam ne man faruma fenn, ci dëgg laay dox. Léegi nag, en tant que Maodo di génn di yàq deru gel bi, naan gel bi dafa cagaak, gel bi dafa nangam ak daa bëggoon a violé, daa bëgg loolu, ay deuxième la, ay waxu kaddu la. Ma ne bu ngeen nangu di yàq jigéen pour defar seen deru Gris Bordeaux parce que dafa am carrière, déedéet, man d'accorduma loolu. D'accorduma nga yàq gel bi parce que da ngay suturaal Gris Bordeaux, nga bëgg a sàmm ak carrière am, déedéet. Mais Gris Bordeaux am na gémmiñ, Gris Bordeaux mën na wax. Gris melul nu mel ci réew mi. Gris ñoo ko gën a siiw, Gris ñoo ko gën a doon international. Ñi ñuy seetaan duñ seetaan Gris. Foo ma tuddee international xam nañ ko, te ñun ñooy waxal suñu bopp. Gris kan? Gris sàccul, mais na génn leeral askanu Sénégal ne sàccul, nii la demee ak nii la demee. Mais di yónnee ay nit, ah, rakkam ji nga xam ne fekkewul, xamul, bu jógee di wax lu ñaaw ci ndaw si, ñeneen ak ñeneen di génn naan waaw, Gris melul noonu, Gris nangam, sàccul. Ndeysaan, yéen xamu leen àdduna. Nit ki da nga yor ay milliards mais doo doylu. Loolu ci jëmmu doomu aadama la ne. Sa waay, nit dafa lëndëm trop. Barki Alxuraan karim, doomu aadama lëndëm, kenn mënu koo comprendre. Nit ki mën nga yor ay milliards yu dul jeex mais doo doylu. Loolu ci nit lay nekk. Mën nga yor ay milliards mais da nga du doylu, doylu doo ko def. Imagine tey jii jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy sëy Sénégal, am seen jëkkër yi, dan naan cheveux naturel, cheveux naturel. Non, non, astafurlah, nan ko jël papa ak doom. Ma yor sama doom ji jigéen, mu ñaan ma cheveux naturel, ma may ko ko. Papaam di ko defal lépp. Léegi nag mu ñaan ma iPhone, ma ne ko lii mënuma la ko defal parce que barki démb laa la jëndal cheveux. Papaam am na ko de, mais déedéet, doyloowul kooku. Day bàyyi waxu papaam ji, dem wëri ay góor ba lijjanti ko. Yaa ngi dégg, mu tëddee fekk ko fa wala mu joxe lëf la. Léegi bu ko defee nag mu koy réccu. Fekk boo demoon ci famille, ñoom danoo riche, xaalis bu bari lan yoru. Xam nga lu ko yóbbe? Ñàkk a doylu. Loolu laa lay wax. Nit da nga yor ay milliards mais da nga du doylu. Nanu bàyyi kii lu muy doyee parfum yu 3 millions, lan lay doyee valeur 5 millions? Déedéet, mën nga juum def erreur. Vidéo yi Gris Bordeaux moo ciy jéggalu, moo ciy jéggalu, di sukk di raamal jëkkëru ndaw si, di jéggalu, naan ko suturaal ma, maa ngi jéggalu. Mais Gris dafa weere. Bu dee Gris deful, na génn teg ay preuve yu leer, wax ci taabal ji. Ndaw si li mu expliqué dafa leer. Ndaw si ku baax la, da doon dimbali nag nit la doon dimbali, far mbon fekk ko ci. Barke Serigne Babacar Sy, da doon dimbali nit, far mbon fekk ko ci. Léegi nag
Power off.
Xanaa du woote waatun de. Ah, power off de mooy lu fay, maa ko fay. Léegi nag dinaa jël ndaw si, posé ko ay question yu pertinent, teg ko ci dëgg, muy tontu. Bu paree ma xool Gris Bordeaux. Man bëggumaa jël Maodo, gars yi, parce que Maodo day wax di setal deru fareeram. Maanaam Maodo day yàq deru xale bu jigéen bi, lay yàq deram pour setal Gris Bordeaux. Loolu man duma ko d'accord, mais yéen da ngeen ko d'accord. Xale bu jigéen bi nag, ku nekk xoolal ku mu bokkal ndey ak baay. Da ngeen d'accord yéen Maodo génn, Gris Bordeaux mi def génnul, waxul lu leer, rakkam génn fekkewul, di jiñ ndaw si caga, wala naan da ko doon simil ay isrin, wala mu naan da ko doon jéem a violé, wala mu naan da ko bëggoon. Sa waay nan nangu ko noonu ko bokkoon ak ndaw si ndey ak baay, nooy réagir? Nooy réagir ku bokkoon ak ndaw si ndey ak baay? Zeyna, kun ko defoon sa rakk, nooy wax? Gris Bordeaux waxul, wax lu wul, rakkam moo génn rek di yàq deru ko jigéen ki, di wër ci télé yeeg TikTok bi naan cagalaak day def pour setal, parce que Gris dafa am carrière. Mais kii tamit dafa am njaboot.
Am ay doom, yor jëkkëram, yor ay parfum di ko jaay, cëggatuwul, sàccul. Sa waay, nañ leen waxante dëgg te bàyyi seen jaaxaan yi. Gris Bordeaux dafa def erreur, dafa def erreur. Dinaa jël Zeyna, enregistré naa Maodo, enregistré naa Maodo 4 minutes, 4 minutes, rakku Gris Bordeaux, 4 minutes enregistré naa ko. Nanguwul wax tax si sàcc geeg yooyu. Mi ngi fay wax naan ay istrine ndaw si loolu intéressé wu ko, ndax topp na jabaram, woo na nangam nangam. Ma ne ko Maodo, li ngay wax lépp dara leeru fi. Maodo, sàccoo, sàccuñu la, sa maga sàcc, ki nu sàcc nga Paris, ki nu sàcc génne na preuve, mais ki sàcc na wax lu leer ci taabal ji, muy Gris Bordeaux. Dinaa jël Zeyna nag, posé ko ay question yu pertinent, ngeen déglu ko bu baax a baax a baax a baax, te bu leen dof. Man ci preuve lay dox. Xam nga ne Zeyna bu nekkuloon ci yoon, sa waay, man duma ko may dara. Zeyna laa njëkk a dal parce que damaa yaakaaroon ne Zeyna moo hébergé Gris. Ndeke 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 Gris xaritu jëkkëram la depuis 20 ans, ñoo xamante moom moo ko indi ci kër gi. Mais gis nga yow, bu doon Zeyna, yow yaa hébergé Gris, yow bu doon Zeyna, yow yaa bàyyi sa jëkkër indi góor ci biir kër gi pour di ko héberger, naan da nga koy yor lekkam ak naanam pour ay entraînement am. Non, dootoo ko defati, doo am ndam ci lii. Man loolu laa gën a contre. Mais comme que sa jëkkër moo ko indi, loolu beneen cadre la. Man ci dëgg rek laay dox. Mu tegal ma ay preuve, preuve à l'appui, ma téye ko mu leer naññi. Gris Bordeaux di jéggalu. Xaaral ma ñamalaal leen tamit ci audio yi tuuti, ma ñamalaal leen ci audio yi tuuti. Gris Bordeaux fi muy jéggaloo. Gris Bordeaux sàcc la, suturaal ma. Ah waaye lii dafa ñaaw. Suturaal ma, baal ma, jéggal ma.
Power on. Bluetooth mode. Bluetooth connected.
Ma la fi defal sama xarit ñëw defal la teraanga parfum plus de 700 euros, je sais pas.
Loolu bëgg naa ci, kontaan naa ci en toute sincérité, mais damaa nga juum, juumte la rek. Man boo nee dama juum, dama juum rek.
Ouais, mais y a un problème bi, on va pas tourner autour du pot. Juste man yeneen parfum yi de, seetal ma ko ci sa bagage yi foofu nga indil ma ko. Après li ci des gannaaw mën nga jël.
Man dama xool sama bagage yi, barki Seexu Tijaan, billaay wallaay, gisuma ko bagage. Je ne nii billaay.
Yow jaayoon naa la fi benn Invictus. Anam mooy bu pot bu bleu bi, anam nekk fi.
Po.
Parfum Invictus bi dafa mel ne genre trophée bi, anam.
Bu.
Jaay naa la parfum yi ma jaayoon pour sa jabar yi, anam.
Mooy ay kii mu tudd boîte yeeg yooyu.
Scandale yooyu, anam.
Scandale yi.
Waaw, anam.
Ma dem bari laa ko.
Man xam naa ne moo tax na may la yi yóbbu yooyu Paris peut-être.
Non, en toute sincérité.
Non, Gris, loolu mënoo wax léegi bu ma gëm la. Le fait que les parfums sont partis à Paris, donc mes parfums sont partis à Paris.
Zé.
Ah oui.
Zé.
Man barki Yàlla, Sénégalais xuma tax ñu naafiq. Gris daa am leneen lu leer nii na ko indi. Man damaa rus sax. Ay maa ngi jéggalu, suturaal ma. Déglu leen bu baax. Suturaal ma, maa ngi jéggalu. Suturaal ma, maa ngi jéggalu. Baal ma àq, sukk ci tànku jëkkër yi nag, sukk nii comme ni néew di sukkee, di jébbalu nii. Sa waay, boo amee lu leer ci taabal dina ko indi. Lii ak ay preuve am la yore. Nan bàyyi yàqu der ak yàq deru ku jigéen ki. Xool leen ko, ku ngeen bokkal nday ak bàyyi. Nit dafa lëndëm, doomu aadama.